Bayit yi nga xamante ni mooy wolofalu Touba ca Kanam yi ak xasida yi Sëriñ Touba yi, di gën a soññi nit ñi ci ñu gën a xemmeem Touba ca Kanam, rawatina jigéen ñi nga xam ni ñoo man ci Touba ca Kanam. Képp ku woote kafeek Touba ca Kanam, boo soñoon sëñ Moustapha Mbaye teew ca, ndax animé gu mu koy animé ak soññe gu muy soññi ña fay teew ñëpp, rawatina jigéen ñi, ba ñëpp gën a am xemmeem ci liggéey bi, gën cee xër. Loolu Touba ca Kanam amee na ko ci cant goo xamante ni amul fu mu yemee. Sëñ Moustapha nag, li ci sëñ Fallou Mbaye mi wax léegi rek doy na sëkk, ndax buñ nee diw baax na, dañ ni mbaa mbokk ya ñoo ko wax. Ñu ko mën a wax mënees na ko gëm, waaye bu ko mbokk yi waxee nag ci lay gënee. Li ci sëñ Moustapha Mbaye wax léegi doy na sëkk, ndax mag mooy wayjur. Li mu seere ci moom, ku sañoon say waajur seere ko ci yow, ku sañoon say mag seere ko ci yow, loolu rek doy na sëkk. Waaye ñun itam jaxasoo gi jaxasoo ak moom ci Touba ca Kanam, xam nañ ni li sëñ Moustapha wax lépp jombul ci moom, ndax weer melokaan woowu rek la ñu wan. Kon dañuy sant Yàlla ci jaxasoo gi ñu jaxasoo ak moom, ànd gi ànd ak moom liggéey bi, ndax Touba ca Kanam moom ñu bëgg Sëriñ Touba rek la ci Sëriñ Touba dajale. Képp ku bëgg Sëriñ Touba, boo yëgee Touba ca Kanam da nga ci soobu, te kem sa kemtalay kàttan ci ni nga bëggee Sëriñ Touba ak ni nga xéere ci moom, noonu ngay sooboo ci Touba ca Kanam. Moustapha Mbaye nag amul kenn ku bokk ci Touba ca Kanam te xamu ko. Loolu pësteefam ak bëgg gum bëgg liggéey bi ak soobu gum ci soobu moo ko yóbbu foofu. Ku bokk ci Touba ca Kanam rek xam nga kan mooy Moustapha Mbaye. Bàyyi sëriñ ma ne si na ko umpale, waaye Moustapha Mbaye kenn umpale ko ci waa Touba ca Kanam. Loolu pësteefam moo ko yóbbu foofu, ak bëgg gum bëgg liggéey bi ak xeer gum ci xeer ak joxe gum si joxe boppam. Kon ñoo ngi ko ciy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal ngërëma Sëriñ Touba li nga xam ne moom lay sàkku, te lépp ngi ci biir ngërëma Sëriñ Touba. Yàlla na ko sunu borom jàppandal ci barkeb Xaadimu Rasuul, barkeb wasilaam di sunu wasila sëñ Massamba Diop Samb mi nga xam ni moo wane aw yoon ci liggéey Sëriñ Touba. Képp ku liggéey Sëriñ Touba war nga ko delloo njukkal, ndax moom moo njëkk a liggéeyal Sëriñ Touba, te ba muy liggéeyal Sëriñ Touba xamaguñu woon sax ndax liggéeyal Sëriñ Touba mooy lan ak lan lay jariñ. Dafa gisoon Sëriñ Touba rek xam ni kii kuñ war a liggéeyal la, mu liggéeyal ko. Booba xelum kenn nekku ci, te mooy bañ koy sas di sas sëriñ bi di sas taaliba yépp, moom mu jël sasu sëñ bi boole kooku sasam di ko bay. Xam nga ni sëriñ bu toll ci ñu koy sas comme ni ñu sase ñëpp, booba ñu néew ñoo xam ni kii ku ñu war a liggéeyal la. Moom nag booba la ko suñu borom yeewoon ci Sëriñ Touba mu di ko liggéeyal. Sëñ Massamba Diop moom mu nag, képp koo xamante ni ci moom ngay askanaloo, bu ñu yëkkatee liggéey bu toll ni Touba ca Kanam, kenn waru la caa man, waroo caa des ginnaaw, ndax moom mooy ki njëkk a liggéey Sëriñ Touba te moo wane ni Sëriñ Touba ku ñu war a liggéeyal la. Touba ca Kanam nag day tawfeex gu ñu Yàlla wërsëgale ñun ñi toll ci jamono jii, ndax liggéeyal Sëriñ Touba ba am ngërëmam na ko mag ñooñu amee woon lu jafe la, waaye nag doonul lu jomb, doonul lu mënta nekk, ndax Sëriñ Touba daa wax ni wala tuxassis fadla rabbin qad ala li si taqaddumin faqat fa tajhala. Nee na ngëneelu suñ borom bu màgg mi bu ko jagleel ñi jiitu rek, nee na boo ko defee da nga réer, ndax suñ borom ngëneelam yemewul fenn. Boo nee ña jamonoontoon yonent bi yóbbu nañ lépp, da nga juum, ndax Sëñ Tuubaa digganteem ak yonent bi ëpp na 1000 at te ñëwul kenn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Abdoulaye itam daana wax loolu bu mel noonu, di ko nettali ba pare daan ne Sëriñ Tuubaa barki demoo Njaay la fi jóge. Kon ñi jamononte woon ak moom, bu ñu ëppalee ci moom, ci ñun la, waaye du ci kenn. Loolu mooy li Sëriñ Tuubaa wax ni ngëneelal suñu borom li bu ko jagleel ñi jiitu. Touba ca Kanam gii nag benn la ci ngëneeli suñu borom yooyu nga xam ni nit ki mën na cee jaaree ba am ngërëmal Sëriñ Tuubaa loo xam ni boo liggéey du ñee kenn ci Sëriñ Tuubaa. Ndax li leer ba leer mooy Touba gii ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee ak ni mu ko fonkee ak yéen a jëm ci am te ñaan ko ci xasida ak mat la foofu sëy ni ba lépp suñu borom may ko ko. Bu fekkonte ne lu jënn jëmm mën a taxaw la def ko, ku góor-góorlu xar sa tànk tubéy fexe ba Touba mel ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon, boo liggéey doo ñee kenn Sëriñ Tuubaa. Yaakaar naa loolu benn murid amu ci sikk sàkk, doo ñee kenn ku jamononte woon Sëriñ Tuubaa ak ngërëm lu mu am lu mu rëy rëy. Képp ku ba fexe ba Touba mel ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon, ñun ñëpp mën nañoo rafet njortu ci ni amul kenn ku la ëpp ngërëma Sëriñ Tuubaa. Loolu nag ginnaaw kenn nit mënu ko, ndax bu ko kenn mëne woon kon njabootu Sëriñ Tuubaa gi defoon ko bu yàgg. Bu fekkoon te xajoon na si dunduk doomu aadama, damay wax ni kon sëñ Mour Moustapha dana def dëkk bi ni ko Sëriñ Tuubaa bëggoon wala mu fay jógee, wala Sëriñ Fallu wala sëñ Abdou Lahad wala ku mu doon si njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Waaye dafa doon loo xam ni xajul si dunduk kenn nit, doonul tamit lu kenn nit mën a def. Waaye li ko mën a taxawal mooy Lu mel ni Touba ca kanam nga xamante ni murid yëpp lañ tàllal loxo, murid yëpp ci war a jàpp ngir ñu mel na dëkk Sëriñ Touba bi ni nga xamante ni noonu la ko borom bëggee woon. Te loolu kii fi nekkal Sëriñ Touba joxoon na ci ay firnde yu leer. Wax na ni bépp kuréel gu fi mas a sosu ci kuréel gii lépp yaakaar. Wax na ni dëkk bii li Sëriñ Touba ñaan ci Matlabul Fawzayni, moom jàpp na ni Touba ca kanam dana ko jëmmal te dana ko sàmm ba fa kanam Sëriñ Touba. Loolu waxi Cheikh Mouhamadou Mountakha la. Kon loolu war naa rafetloo njort képp koo xamante am murid nga, nga jàpp ci Touba ca kanam gi te gëm ni képp ku ci jàpp da nga àgg ci dëgg-dëgg ngërëmal Sëriñ Touba. Te àdduna nag sàkkuwuñ fi dara loolu ngërëmal Sëriñ Touba, ndax ngërëmal Sëriñ Touba moo ñu may mën a may texeg àdduna ak texeg àllaaxira. Te lépp luñ bëgg ci àdduna Sëriñ Touba fàggul nañu ko, lépp luñ bëgg àllaaxira tamit mi ngi ci loxob Sëriñ Touba. Kon buñ xamee ni yoon wi buñ ci jaaree danañu may ngërëmal Sëriñ Touba, ñun ñëpp ñu war cee takkutoo, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Touba ca kanam li muy laaj yomb na, muy weer 200. Bañ ko tàmbaleeg léegi nag mi ngi toll ci 5 at yu topp, ndax 2017 lañ ko woote woon. Xalaat bi jóge ci Sëriñ Habibu Mbàkke moom Sëriñ Fàllu, mu waxoon ni bu ñu fexewoon ba am 2 million murit, kenn ku ci ne di joxe weeru dee 200, mboolem luñ bëgg ci dëkk bi danañ ko ci mën a def te duñ taalal kenn loxo. Te loolu la Sëriñ Tuubaa bëgg, ndax dëkk bi Sëriñ Tuubaa da ko bëgg defaral boppam, taalibe yi la bëgg ñu defar ko. Bu ko neexoon malaaka yi ñëw def ko ni mu ko bëggee, bu ko neexoon tamit jinne yi wàcc defar ko dëkk bi ni nga xamante noonu la ko bëggee. Waaye li ci nekk ci yiw ak tuyaaba te mooy ngërëm Sëriñ Tuubaa, loolu moo waxoon ne ñun ñëpp moom la ñuy sàkku. Sëriñ Tuubaa ñun taalibe yii la ko yéene, ñun la bëgg ñu def ko, moo tax mu bàyyee ñu ko. Kon képp koo xamante ni yaa ngi dund ci jamono joo xamante ni Touba ca kanam am na te li muy laaj weesuwul weer 200, te weer 200 ku mu doon si ñun mën nga ko, ndax bis bu set nga yàqu lu ëpp 200 te amaana fa nga koy def seenu woo ci njariñal ëllëg. Boo ci seenoo njariñal tey itam sa njariñ la nga cey seenu tey la yam, waaye njariñal ëllëg seenu woo ko ci. Nga mën a am nag 200 yoo xamante ni yaa ngi ciy am njariñal tey ak njariñal ëllëg, ndax dëkk bi bu melee ni nga xamante ni noonu lañ ko bëggee, suñ njariñ la ñun ñëpp. Ndax doomu aadama fu muy dund fu ne bëgg na bu feebaree mën a faju, bëgg na bu maree naan, bëgg na mbedd ya ñu defar ko ba am ndox du fa taa, oto mën faa jaar, ay tànk mën faa jaar, bëgg na tamit ay garab am fa ba climat bi mel ni mu war a mel, bëgg nañ tamit mu leer nañ ba nga xamante ni sécurité dana fa am bu mat sëkk. Lépp loolu nga xamante ni nag doomu aadama ju mu mën a doon foo nekk bëgg nga ko fa, loolu mooy li tax Touba ca kanam jóg. Kon 200 yi danañ jariñ suñ dëkk mel ni nga xamante ni dëkk yu mag yëpp mel nañ ko, waaye nag ñu amee ci ngërëmal Sëriñ Touba li nga xam ni bu ëllëgee lépp luñ bëgg ci ak texe mën ñu koo may. Kon ñi ngi ciy soññ suñu bopp, di soññ góor ñi, di soññ jigéen ñi nga xamante ni nag ñoo ci man. Sëñ Habib day wax ni Touba ca kanam jigéen ñi ñoo ci man, te muy lu wér, ndax boo wootee ñoo ëpp luy teew, boo laajee ñoo ci ëpp lu ñuy joxe, ñoo ci gën a farlu tamit ci joxe 200 te saxal ko, te mooy li Touba ca kanam bëgg. Kon jigéen ñi ñu ngi leen ci soññ, di ci soññ góor ñi. Képp koo xamante ni da ngaa bokk ci ak mbootaay, nga fexe ba boole ko ci biir mbootaay ga, ndax mbootaay yi lu am solo la. Waaye ni ma ko waxee rek, àdduna rek moo tax ñu di ko sos. Bëgg bu ñu amee soxla ci àdduna, du ñu lebi, du ñu def lu ñu war a def, dañuy dem ci mbootaay gi rek mu teggil ñu, ñu mën a faj suñ soxla. Lu am solo la, ndax suñ borom moo ñu digal ni wabtaxi fi ma ataaka Allaahu daaral axirata wala tansa nasiibaka mina dunya. Li la suñ borom di taw féexale ci àdduna, na nga ci fàggu sa kërug ëllëg, waaye nag kërug ëllëg ga la jiital de. Boo ko dee fàggu ba noppi nag mun la, waaye nag bul fàtte sa kërug àllaaxira, bul fàtte sa kërug àdduna. Ñàkk a fàtte sa këru àdduna moo leen dugal ci mbootaay yi, ndax sóoraale ni ëllëg da nga am soxla soo xamante ni mbirum àdduna la, te amaana doo ko bëgg a lebi wala doo bëgg a def lu dul noona ngir mën a faj sa soxla soosu, nga ne naa bokk ci mbootaay gi ngir bu ma soxlaa ñu teggil ma. Waaye noonu nga xalaate sa mbirum àdduna nag ak sa soxla sa àdduna, noonu nga war a jiitale sa soxla ëllëg, xam ne ëllëg danañ la dugal ci biir bàmmeel te da nga fa soxla ay xéewal, yowmal xiyaam da nga fa soxla ndimbal. Nga ne nag kon naa fàggu lu ma dimbali bu ëllëgee su ma dugalee sama bàmmeel, jëf joojee man ma fa fekk xeet li ma suñ ma taxawee fa kanam sama borom yowmal xiyaam bañ wàcce jant bi, ma am lu ma mën a kerloo. Loolu yaakaar naa ni ku nite war nga ko bàyyi xel. Ginnaaw yaa ngi bàyyi xel ni sama doom ji bu xewlee rek war naa koo mën a taxawu, war ngaa mën a bàyyi xel nag loolee, ndax ni sa doom, ni ngay bàyyee xel sa doom ji nga xamante ni sa yëgul sax, nga naan maa ngi bàyyi xel ba aw xewam ñëwee, mu wóor la ni bu ko fi Yàlla bàyyee loolee da nga ca àgg ba tax nga koy fàggu. Bàmmeel la ko gën a wóor. Wóor na la dañ la dugal ci bàmmeel, wóor na la tamit ne la da nga dekki yowmal xiyaam, ñu wàcce jant bi ba mu jigee lool, nga xam ne ku nekk dana fa soxla ker, wóor na la foofaat ku mu doon si ñun dana fa àgg. Kon war ngaa fàggu loolu ni ngay fàggoo lii wala nu ko raw. 200 yii nag bokk na ci fàggu loolu, bokk na ci li tax kuñ dugal ci bàmmeel nga mën faa am jàmm, ndax ngërëma Sëriñ Tuubaa képp ko yóbbaale sa biir bàmmeel, yaakaar naa doo fa gis dara la naqari.
Te xéewal rek nga fay gis. Képp ku ko dëkkuwaale ngërëmal Sëñ Tuubaa tamit da ngay xettalee, waaye yow moom sa mucc nga. Kon nag 200 yu man loolu lépp, yaakaar naa ëpp naa sàggane, ëpp naa sàggane. Te 200 yi sikk wuñ ni mën na loolu, ndax li ñu koy leeral rek mooy 200 yi boo ko defoon tey, Touba Ca Kanam mi ngi tabax ay poste de santé yoo xam ne si ne fi ne nii defar na si juróom benn, barki dem la tegaat ñeenti xeer yoo xamante ni si ni bu noppee mu war a doon 10. Benn poste de santé bu ne Touba Ca Kanam lam say def dana mat 150 million. Imagineel yow bu fekkonte ni yow poste de santé yëpp yaa ko defar, la loo ca mën a amee ci ngërëmal Sëñ Tuubaa te sellal ko, te Sëñ Tuubaa rek a tax nga def ko ci dëkk bi. Jële la naa tëli yeeg lamp yeeg yooyu yëpp, te képp ku joxe sa 200 ci Touba Ca Kanam nag, na nga xam ni loola mel na yow dong daanaka yaa ko def, ndax suñu borom buy fay noonu lay fayee de. Du xool poste de santé bi kenn ku ne la nga ca joxe mu fay la lu toll noonu, déedéet. Kenn ku ci ne da lay jox tuyaabay mennum yow doo ko defoon. Kenn ku ci ne da lay jox tuyaabay mennum yow boo ko defoon. Ni nga xamee ne ak julli mbooloo boo ci bokkoon, bu ñuy fay tuyaaba ja duñ la fay sa julli yow képp, waaye dañu xool mbooloo ma na mu toll, ñu multiplier ko, yow ma bokk sa julli mbooloo ga ñu jox la tuyaaba ju toll noonu. Lépp loo xamante ni mbooloo da ko bokk def tamit muy ak jaamu Yàlla, noonu lay demee. Li Touba Ca Kanam di liggéey lépp, nga xam ne fi mu ne nii def na ci dëkk bi lu ëpp 6 milliards. Képp ku bokk ci Touba Ca Kanam, jàppal ni mennum yow def nga ci Touba lu mat 6 milliards. Moo tax sëñ Sambay di wax ne yow man xiyaam nit danañ ko ubbil ab téeréem, mu gis sa loo xamante ni day wax ne li du sama téere, dañ maa jaawale, ndax dajay gis tuyaabay milliard, te moom bi mu dund si àdduna amaana million sax mosu ko woon a am. Mu ni lii du sama téere, waaye ñu ne ko ah kay sa téere la woon. Ndax benn mosoon ngaa gis ku jëf lu toll ni milliard nga ni ak a neexoon maam milliard ba def lu toll nii, ba nga ko waxee te muy dëgg ci yow rek la la ko suñu borom bindaloon. Asima kon bi nga jëlee si 200 dugal ko ci Touba Ca Kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi jégalu, jërë ngeen jëf.
جميع آلة البلاد وجل